Asalaamaaleykum cheikh bi, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Cheikh Omar Sy nekk.
Dañu ñëwoon fekk la ci Journée internationale des personnes handicapées. Déjà, lan moo waral sa teewaay ci journée bi?
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax ni que association yi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu handicap yëpp, suñu ay waay lañu. Boobu ba léegi, 2015 ba léegi, ñu ngi liggéey ak ñoom. Amoon na en 2015 benn conférence bu mag boo xam ne organisé woon nañ ko Fass ak association yi nga xam ne ñooy les handicapés moteurs, ak ñoom président Coly ak ñoom Mataw, professeur Habib Sy bi nekk CTO, ñu defal leen ko. Mu nekk boobu ba léegi nag, fu ñu amee xew-xew wala lépp loo xam ne ñi ngi koy yëngatu ci wàllu personne vivant avec le handicap, dañu koy yëgal, sàkku ci suñu teewaay, waaye tamit sàkku ci suñu xalaat. Ba tax na bis bu mel nii nga xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi koy àndandoo di sargal ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg laago ci seen kaw, wax dëgg Yàlla, suñu ci woowee du ñu mën lu dul teewee ko, bokk ak ñoom journée bi, wàccante ak ñoom xalaat, ba lépp lu fi jógee ci njëriñ, ñun ñëpp ñu mën koo jëriñoo. Waaw, gis-gis yi rek moo wuute, ndax nit ñi duñu jàppee laago. Dafa am ñu bari ñoo xam ne déjà ci suñu société am na lu ñuy leen di gaafale. Loolu moo doon gis-gis bu njëkk bi, waaye loolu ku ne xam na ni loolu am na évolution bu mag a mag a mag. Ba tax na bi ñu commencé gis ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg nattu, ñu am yenn poste de responsabilité yi, di nekk ay ministre, nekk ay président, nekk ay lu nekk ñu mën ko nekk, ñu xam ni lii kat nekkati xëy na lu Yàlla teg ci seen kaw la rek, nañ ko nangu. Léegi nag niñ leen di fexee ba nga xam ni seen nekkin ci biir société bi dana yomb te ba pare dana jural société bi njëriñ, loolu mooy jéego bi nga xam ni moom la ñu nekk nii. Te moo tax yaakaar naa ni thème ren bi nekk soppi gis-gis, changeons de regard sur les personnes vivant avec un handicap. Ñun dañuy def suñu conférence le 7 novembre, le 7 novembre 2015, c'était le handicap moteur, nous sommes tous concernés. Mooy que ni nit ku nekk di dox ci àdduna bi, te yaakaar naa représentant ministre bi wax na ko, demal ak maa ngi ñëw rek la. Ku ci nekk Yàlla mën na dogal ëllëg nga am lu mel noonu. Yàlla na Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla teggil, Yàlla ku mu dalul, Yàlla bu mu la dal mukk. Waaye dañu xam ni rek lu mën a nekk la. Nit mën naa dox ci jéggi tali bi rek, Yàlla teg ko natt boo xam ne tey du mën a jëfandikoo ay tànkam wala dootu mën a jëfandikoo ay bëtam. Kon su fekkee ne dañ nekk ci société bu mel noonu, ala kulli xaalin, il faut que ñu jël ñooñu nga xam ne ñoom la Yàlla teg nattu ci seen kaw, ñu fexe nu ñu leen gisee gis-gis boo xam ni dootuñu leen jàppee rek ñu feebar wala ñu am ay yenn jafe-jafe yi ci wàllu ndoxin ak yooyu, waaye ñu jàppee leen comme ay nit à part entière. Lu ñuy def ñu boole leen ci. Ba yaakaar naa ni liñ fi wax léegi nii, dañ bëgg ba 15% des emplois yi nga xam ne moom la fonction publique di joxe yëpp, ñoom ñu koy occupé. Waaye tamit ñu def beneen plaidoyer bu ama am solo, te mooy 5% des emplois yi nga xam ne moom la ñuy joxe dans le secteur privé, lépp ñu jéem ko jox les personnes vivant avec le handicap. Loolu buñ ci yeggee avec concept bi ma fi dégg léegi, te mu nekk concept bu am solo, mooy andi entrepreneur, mooy fexe ba ñoom ñëpp tamit ñu nekk ay entrepreneur pour mën a gën a suqali auto emploi bi nga xam ni ku nekk yaa ngi wax ni que l'avenir de l'emploi, c'est l'auto emploi. Ñu yaakaar ni loolu tamit buñ leen ci taxawoo, dinañu am, dinañu seen intégration dina gën a mën a yomb. Kon léegi li nga xam ni tamit dégg nañ ko fi muy les handi engagés. Ñun ñëpp ci Sénégal dañu war a nekk ay handi engagé, ba fu ñu mën a yëwanalee wala ñu mën fa jàppandalal handicap yi seen nekkin ci biir société bi. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu ànd ci ngir loolu mën a nekk muy lu am solo ci Sénégal.
Xam nga man, appréhension bi ma am ci journée bi moo ma jaral déplacé wu ma jóge Europe ñëw pour assister ko. Daaw fekk ma fi, dafa ma fekk Europe ci Covid bi. En 2019, man maa fi defoon journée internationale bu handicapé yi fii Sénégal. Léegi nag ren ma profité ñëw fi, indaale benn projet pour présenter ko sama mbokk handicapé yi, ñu xool yan solution lañ mën def pour collaborer avec le gouvernement, avec le ministère De la santé pour faciliter l'accessibilité handicapés yi, ñu mën a am ci matériel yu mel nii, ñu am société de montage bi fii ci Sénégal, suñu mbokk handicapés yi di ci liggéey. Loolu laa ñëw pour wan ko sama mbokk handicapé yëpp, promouvoir ko ba gouvernement bi jàpp ci, mu nekk une chose rapide ba handicapés yi mën ci gis seen bopp, faciliter seen accessibilité.
Autorité étatique yi, est-ce que gisante nga ak ñoom?
Waaw, déggante naa ak ñoom. D'ailleurs président fédération des associations des handicapés du Sénégal, gis naa ko, présenté naa ko. Gis naa aussi le président handisport, le député Santé Agne. Gisante naa aussi le ministre, le directeur, directrice action sociale, madame Aram Top Sène. Ñu ngi jéem a xool nu ñuy def ba rencontrer ministre bi, ñu dem ba ci président, wan ko projet bi, expliquer, mu jàpp ci, ñu gën a mën a faciliter handicapé yi ci problème liggéey, emploi, ak aussi ñu faciliter seen accessibilité ak seen intégration ci biir société bi.
Lan nga ñu mën a expliquer ci déjà projet bi? Yan axe la, ban kii nga ñu mën jox?
Waaw, chaise bi, projet chaise bi, suma benn xarit italien, c'est un avocat, Dario Ndongo, moo fi ñëwoon daaw. Ma jëlee woon ko Italie, indi woon ko fii pour mu ñëw ñu promouvoir projet bi, jiital ci Sénégal, ndax projet bi dañu bëgg dimbali pays yi nga xamante ne amuñu doole pour ñu mën a am, pour ñu mën leen faciliter seen accessibilité. Donc bañ ko jëlee Europe, ma ne kat lii kat sama dëkk rek laa ci xalaat. Kon balaa ma ko yóbbu feneen, naa ko yóbbu suma dëkk, fexe ba sama waa dëkk am ci, jot ci, mu gën a yomb, mu gën a yomb si ñoom. Ñu dox ci ay jéego nag, ñëwoon na fi, waxtaan ak ministre yi, waxtaan ak ñëpp. Léegi nag prototype bi nga xamante ni moom lañ defar ci temps Covid bi mooy daw a génn. Moom laa ñëw pour présenter leen ko, prototype bi.
Mais léegi lii, coût bi lan la war doon, lan la war doon?
Coût bi nag moom, ça dépend ci gouvernement sénégalais, parce que su fekkente ni coût bi handicapé yi ñoo ko nar a jënd, day métti ci ñoom. Bu si gouvernement bi jàppee, dina gën a mën a yombal prix bi, gën a mën a yombal fabrique bi, ba nga xamante ni société de montage bu fi nekkee, coût bi pratiquement handicapé bi du si dépenser dara, du dépenser dara. Donc danañ am ñoom nuñ koy financer ba handicap bi am chaise bi te du si dépenser dara, parce que.
Déjà usine de montage bi da nekk au Sénégal.
Voilà.
Ñen ñoo koy defar? Handicapé ñoo koy defar?
Handicapé yi ñoo koy defar suñu bopp. Ñun ñooy dem, ñooy ñëw former handicapé, def atelier de montage bi. Bu ñu jëlee mesure handicapé, dañ koy yónnee gars yi, defaral ñu matériel bi, envoyé ñu ko ci ay paquet. Ñun handicapé Sénégal yi, ñu monté ko, ñu xool handicapé yi nga xam ñoo ko soxla, ministère de la santé envoyé ñu ko, ñu jox leen chaise gratuitement. Donc loolu mooy objectifu projet bi.
Merci.
Merci, monsieur.
C'est un projet très viable.
Jërëjëf.
Merci.
Merci bien.